Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Mu ne Papa lu mu am ci combat Papa Sow, lu mu am ci combat bi?
Ah.
Papa lu mu am ci combat bi?
Papa lii rek la am ci combat bi, événement bu rëy bii. Événement bi nii mu rëy nii ñu koy waajal.
Waaw.
Ne ko defoon na ko mu neex, bu ko dolliwaat nag. Na dëggal boppam, na fexe ba laamu ji bu mu yàqoo fenn.
Bi yoon.
Waaw.
Kuy tuus?
Tuus lan?
Tuus kan mooy tuus?
Jili Mbacke.
Mooy
Jiri mooy tuus.
Papa ne na ji dañ ko aj.
Waaw, yow Papa xanaa moom laamu ji ban arrêté.
Aj la wax, aj.
Aju lan? Jili Mbacke Seck jëri.
Waaw.
Waaye man ak Jili ñoo ànd ba CNG. CNG mu toog ma toog.
Waaw.
Ñu wax fay waxi Jili, ñu ne non yow ñun invité wuñ la sax yow. Pour wax la ne maanaam li nit ñi di wax si média yi.
Waaw.
Ak lii xew mun naa bañ a bokk. Papa Sow na xam ne mbër la, leader la. Moom xam nga ñan la war di waxal? Ay leader ku mel ni ay Modou Lo, ku mel ni ay Siteu, ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène. Genre yow mun naa coow ak ñoom, mun naa wax ak ñoom, day safe. Mais koo xamante ne xamoo ko, xamul la, boo ko fekkee joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, boo ko ñoppatee mu dompal la moom dagg. Nañ joxante cër. Di wax ne mobilisation bi nga xamante ne moo nar a am ak liy xew bis ba mooy nañ jël suñu matuwaay, ñu xam ne kenn du xale, kenn du xale, ñu jox ñëpp cër dayoram. Stade mayewuñ ko, nit ñi dañuy ñëw di dagg seen ticket. Nit ki nit mënoo koo daggloo ticket ba pare bu ko maltraité. Loolu nañ éviter loolu. Beneen bi may waxaat mooy Papa Sow nañ ko teel a utal yoon bu muy jaar. Man fi may jaar bu mu fa jaar de, fi may jaar bu mu fa jaar, leer na. Non non, bokkuñu yoon, moom na jaar na le fa jaar.
Mais boo jàllee ba ñëw war naa mën a jàll.
Kan?
Boo jàllee ba pare.
Man bi ma jàllee ba des, gars yi dañuy des ginnaaw.
Beneen bi may dugal mooy gis nañ sa combat bi passé bi ngay dugg si.
Waaw.
Xaw nga am tuuti coow ak alkaati yi. Nga mën a éviter loolu, wax ak alkaati yi ñu alerté la, parce que gis nañ sa oto bi ngay dugg ci stade bi ñu téye lu yàgg foofu ba maa koy xëkkante ba ñenn ñaan yow xawoon na mer jaxasoo. Loolu lan nga ciy waxaat tey?
Waaw, li ma ciy waxaat mooy ñoom ñoo yor suñu kaaraange, te ñoom nañu xam ne ñun lu ñu miin la ñuy def muy làmb, dañoo miin li ñuy def, ñun làmb rek moo ñu ñor. Wax naa ko keroog foofu ñu fay ñëw ñëpp Siteu moo leen fay indi wala Papa Sow, mais nit ki mënul ñëw tamit nga bëgg ko maltraité. Dégg nga, nañ naxante ak nit ñi, xam ne ñun ak ñoom bu ñu ñibbee ñoom ñu suñu seen tëri, ñun ñu jóge tekki suñu ngemb, ñoo bokku ndey ñoo bokku baay. Ñi ci ëpp nag ñoo bokk ñi ñuy fanaan. Di nga gis homme de tenue boo xam ne moom civil boo ñoo bokk benn lal bu ñuy tëdd. Ok, kon tey nañ xam ne ñooñu seen i njaboot lañ. Bu ñu dóor, bu ñu saaga. Nit ki gën a dëgër bopp boo ñëwee ne ko nii laa bëgg nga defee, wax ak moom si njëkk ak teraanga, da koy def te doo sonn. Waaw, man moom bëgguma benn alkaati bu ma wax ma wala mu def ma dara. Alkaati bu ma gis nee ma champion.
Côté violence bi loo ci wax si ñaari camp yëpp, ndax làmb daa am leneen lu mu soxla lu bokkul ak lu yàq làmb, muy sa côté ak côté Papa Sow.
Non, non violence lañ woote, non violence. Papa Sow dañ ko fay xaalis, Siteu dañ ko fay xaalis. Ñu war a jàmmarloo. Ku wóolu sa mbër rek bàyyi ko mu dugg si géew bi. Man samay nit nañ toog ci kaw rek. Papa du ma ko jooy ñaari jooy de, benn jooy laa koy jooy. Benn rongoñ laa koy jooy. Déggoo olof yow Fadal, géwél bu déggul nga yow.
Benn jooy kay leer na. Kay bés bu ñu ne ren comme daa boo Fadel mooy xanaa.
Bu doon café ma def ko benn guux, mais kafentewu ma ak moom.
Ah.
Réewantewu ma ak moom. Waaw. Réewuma, kafuma, te ku ma ko bëgg a yàqal dama lay bàyyi. Xam nga bàyyi.
Bàyyi.
Waaw. Papa Sow xanaa xamoon man xamal la laay ñaan yàlla.
Ah.
Man xamal la laa doon ñaan yàlla.
Waaw, waxal.
Bis bi dafa màgg.
Waaw, le six.
Man dama doon ñaan yàlla, déggoo lu ma la, man ak moom kese si digg Maa ak moom kese si biir làmb ji, amul beneen mbër.
Yaa Papa rek. Maanaam bopp ci combat bañ a am.
Amul dara, maa ngi moom kese, su boobaa ngay xam lépp dëgg la.
Arbitre.
Papa nee naa la ba muy jeex du ma ko may virgule, sama bëñ sa du ko gis. Waaw, lu mu décidé nag wallaahi si pëseef wala si bëre, man maa ko gën a pare fop. Dégg nga ma?
Waaw.
Waaw.
Di nga ko jox temps ci combat bi ne ko minute yi wala minute yi.
Kan moom?
Waaw.
Sans départ ci moom rek.
Nu mu ko
Si moom la dépendre rek.
Ne ko moom mooy xalaat, moom na xalaat lu ko neex.
Fu mu baat nga ko daal.
Te ko lu ma la wax.
5 minutes yi seen maye nag, combat bi mën nañu xalaat mu jeex wala?
Comme lan?
5 minutes de combat.
Combat bu ne 5 minutes la.
Waaw.
Waaw, mais loolu Yow mos ngaa seetaan sama combat boo amee ay 2 minutes, 3 minutes yooyu ni mos nga ko gis?
Petit combat yi ñooy 5 minutes quoi.
Mos ngaa gis may arrêté mbër? Dama lay laaj.
Kay.
Babacar, del wax ak man nag.
Maa ngi wax ak yow.
Waaw, kon jeex na. Boo demee nga wax ma Papa Sow, ne ko man ñëwaguma Ndakaaru, tàngalaguma de, yëngalaguma de, maa ngi jongwaar.
Toog.
Toog.
Waaw.
Bis mu sama mbokk yeewee ba jox ma liñ may jox ba ma dem.
Waaw.
Ne ko open press, maa ngi def open press, samay fans yëpp maa ngi leen di woo.
Open press bi kañ la?
Open press bi exactly xamaguma juste kañ la, mais fii ba fin du mois bi kañ?
Le 29 la gars yi wala.
Le 2.
Le 29. Le 29.
Le 2. Tarkindaay nee nañ le 2.
Le 2 de combat bi 4 jours ci des xaw ma.
Ah.
4 jours des ci combat bi.
Non, ça dépend. Man date bi daal kon xoolal côté fin du mois bi.
Waaw.
Dinaa leen di ngeen dégg annonce. Ñun kañ la ñuy def ndax parce que mardi dama war a signer.
Mardi bi di ñëw.
Waaw, mais Papa Sow ne ko man lii may def nii yëpp. Damay Dama toog samay biir kilifa moo tax ma def teg.
Mardi fan la? Moo tax nga dal nii quoi.
Waaw, mais bu ma jógee.
Waaw.
Na ma xaar sama open press bi, dina xam lan laa koy wax.
C'est léegi ñu jeexal kon parce que defe naa wax.
Sant naa leen.
Léegi looy wax waa Jàmbaar Production?
Jàmbaar Production di leen wax ne ñoom nii ñu tàmbalee nañ continuer noonu, nañ organiser lépp mu jaar si yoon, parce que ñun duñu ay xale kenn, ñun ay magum jëmm lañ. Gis nga li fi xew, ñun damay toog sa nit woo ma naan ma ay non ñii ñoo tëgg combat bi néeg nii, ma ne ko loolu lu sa yoon.
Bëgg laa jaxase daal.
Waaw, dama lay wax lu sa yoon. Man maay xeex yi, man ndeyu miligi bi, man ñeme naa, am naa fit, te lu ma doyul man lu ma doyul. Papa Sow ne ko xam nga bii passé moo yàqoon làmb ji ñibbi, ne ko moom buy dof doflu ba yàq làmb ji moom man damay ñibbi, du ma fi nekk di xuloog moom wala may xeex ak moom de, damay sol sama daal ndànk dem ñibbi. Ne ko mu def fula def fayda, teel a ñëw si digg géew, maa ngi moom ñu jàmbaarloo. Jeex na.
Côté pay per view bi loo ciy wax?
Loolu na ko ñëpp jënd.
Code yi waaw.
Na ko ñëpp jënd, diaspora bi.
Waaw.
Na ñëpp jënd code yi.
Waaw.
Yee préparé làmb ji, xam ne làmb bu doon neex. Yow Babacar, man bu ma jógee fii ba ñëw ba tax jaaj yi.
Waaw.
Booy ni cosaan bi.
Waaw.
Wër na maam Serval, làmb bu deewoon day jógaat.
Béjjën kooba bi.
Déggoo li ma la wax, maa ngi ñëw.
Waaw.
Maa ngi sant nag sama père, père Max Mbargane.
Waaw, père Max.
Père maa ngi koy sant, père Cheikh Niang suñu président. Écrit Lamsar.
Waaw.
Waaw, léegi gars yi nee nañ ma open press bi le 29 la. Waaw, le 29 na ko ñëpp déggandoo. Waaw, maa ngi sant nag waaw ñëpp poste Thiaroye yi, sama grand frère Khadar. École ah téere bëmbën. Waaw, jeex na. Acca gaynde.
Waaw, léegi gis nañ gars yi tamit, gars yi topp rek Coly Faye foo ne mu nga fa.
Waaw.
Abu Ñaasa ñoom caatu fora. Gars yi daal say nit la ñu daa mel ni. Tarkindaa yi.
Ah gars yi.
Gars yi ñoom aboog ñoom collègue caatu fora ak ñoom.
Ñii ñooy man maay ñoom. Ñii yàlla moo ma boole ak ñoom. Te ànd bi xamuñu kañ la, xamuñu fan la, dañuy ànd rek. Wallaay ñii dee rek a may tàggat ak ñoom.
Kañ ngay ñibbi?
Man samay mbokk laay xaar, mais maa ngi sant waa Jongwaar. Waa Jongwaar ñëpp maa ngi leen di sant. Di woo sama père Bira Koli, Papa Assane. Maa ngi leen di sant bu baax. Di sant chef de village. Chef de village bi maa ngi koy sant bu baax, Famodou. Waaw. Sant naa ñëpp daal, kontaan naa si ñëpp.
Mais si nag ñu wutal gaal gu mag nag bu ñuy jéggi ndox mi loolu moom.
Waaw, amul problème, yéen fii laa leen di dugalee sax.
Waaw, gaal gu mag sax.
Waaw, jeex na, yéen jaamu seen.
Waaw, déet.
Aja.
Kontaan ci yow.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, maa ngi sant Jongwaar ak Ñoojoor.
Jaajëf.
Di sant Xadafi, di sant ki nga xamante ne tey mooy sama rax, di sama lépp. Yaa ngi dégg? Yee muy ki nga xamante ne mooy Mam Fall yi. Yee jóge fii ba Fayaa ko ñëw fii. Waaw, maa ngi koy sant, di sant Jongwaar, di sant booy fi nekk yëpp. Waaw. Aca jaajëf. Aca.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kañ Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis ci combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.